Dreas Beats.
Dominique, man dafa am loo xamante ni li tubaab naa rendre compte, daa mel ni rendre ci balaa gone may seeni dama dégg dama li tubaab naan rendre compte. Dafa mel ni yéen defoo leen. Ah, sub ba léegi man nii dugg nañ ci 260, bu yeboo sax ma fen maa tey yoo xamante ni fu nu dugg mbay seen rek ngay dégg. Dégg nga, man nag moom Yàlla def na ni 65 ba léegi maa ngi fi, nangu maa bejjaaw te man gisuma fii man lan la fi mbay seen war a defar waa Caaroy te yëguma ko doon ko wax te dee te man boobu ba léegi pour fu dugg ñu ne mbay seen, mbay seen, mbay seen.
Yow ba da nga nar a jeng.
Ah, man de yow yaa fi ay waxi jeng.
Yow ba da nga nar a jeng, da nga Ah déet, xoolal.
Yow yaa
Man ci duggoon naa fekk di bëgg ma ko de. Meloon na nga meloon naa la.
Fara, dama lay wulli ba nga nooy nga mel ni kuréel. Maa ko ñaan lamb da jëkk.
Jéggal leen ma ko, bu leen doxalee.
Yow bi laa xamuma yow da nga ma fàtte yow.
Fara dafa mel ni danga ma xamul.
Non, kii.
Kuy wut du xuloo, kuy wut du xuloo, bu leen doxalee noonu, nañ dem.
Ma duggoon kii xal bi.
Non, kuy wut du xuloo, nañ dem.
Fara, man dama lay door sukk dan de.
Nañ dem.
Waa ji, na ngeen def? Waa, yéen a ngi ci jàmm? Zedou, na ngeen def? Yaa ngi ci jàmm? Booy bu baax a ngi.
Waaw.
Li tubaab naan la gentillesse mooy kii ndeysaan ak waa ji.
Jour la woon football nag de, football nag de.
Ay jë.
Football moom tax kii moom.
Toj na City.
Morom
moo tax barki démb bi man diw dóoree City. Métti wu ma. Waaw, ginnaaw nag ba nu sant Yàlla di julli ci yonent bi. Waaw, ma di leen xamal ni tey dama fee ñëwoon pour ñu seet si ma, ndax kii moom mooy président jeunesse su Thiaroye.
Waaw.
Dégg nga, mu nekk xale bu am yoon, lu mu mënti def ñëw na suñu kër, ñu ne kii jox ñu cëru baay waxtaan ak ñun. Dégg nga, ba tax na tey ma ànd ak sama xarit wii nga xam daanaka xam ngeen ko rek, waaye du ma tàyyi di leen ko wax, mooy xam ne mooy Fara Wuude.
Mbaw Ngala.
Maamam fi yom ci dammel ka fa toogoon nekk buur ñu couronné la moo la ëwal ba ci téye.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan.
Ba ñu ma ci dara nag, du ma tàyyi di ko wax. Ci lu mu àndul lu ne rek erreur di kase.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga, ba tax na kii ngeen di gis mu nekk Dominique Ciss.
Waaw.
Wallaay wuyuwul santam de. Ku tabee, ku baax, ku am yar, ku laabiir, ku jox mag cër.
Wallaay ndeysaan.
Kii gone gi fii la juddoo, yaroo fi, maam ak maamam ba ci baayam. Dégg nga, mu demoon Yorib jàngi, jàng jàng ba Yàlla may ko lu mu koy may. Mu woo ma ne ma: "Papa Xaaji felaare borom nuuru jamono." Ma ne ko: "Labbayka." Mu ne ma: "Caaray googu ma dëkk fa laa bëgg ñëw, lu ma Yàlla may ci xaalis ma ñëw bokk koog yéen defar ko, ndax gis naa na ngeen sonnee na ma ko doon defee daaw ak barki daaw, noonu lay continuer di ko defee bas ba sax su ko." Wallaay wallaay, du ma ci jooy tey de.
Waaw, ñaa ngaa jooy.
Billahi du ma ci jooy. Dégg nga, moo tax ñu ànd ak moom, ma ne ko nan dem, ma wër la kon di présenté la ñëpp. Bu soobee Yàlla le 23 ñu jox ko sunu maire mu defaral na ko ba mu rafet.
Kattan suñu borom.
Wallaahi, jërëjëf.
Waaw, kontaan nañu, ah, vraiment kontaan nañ seen ñëw bi ngeen ñëw fii di ko rafetlu quoi. Mais nag ñun Yàlla dafa def ren dañu am suñu ambition bopp. Parce que Thiaroye yàgg nañ fi. Fi lañ juddoo, fi lañ yoroo. Boo xoolee Thiaroye, ñun bi ñu juddoo ba léegi, Thiaroye changé wul ba léegi ni mu meloon.
Changé wul, changé wul. Lu leer nga wax, changé wul de.
La musa mel. Waaw, ba tax na ñun jeunesse su Thiaroye, ñun ñoo jël suñu engagement bopp.
Waaw.
Fas yéene ànd ak Mbaye Sène.
Mbaye.
Mbaye Sène.
Booy Mbaye Sène men.
Parce que nekk na jeune bu dynamique, jeune boo xamante ni jeune bu am ambition. Mbaye Sène, bu Thiaroye amee ndox, Mbaye Sène mooy jël gasoil di ko jox xale yu góor yi. Ñun dem nañ ba certain moment yoo xamante ni mënatuñoo dem sax di ko laaj gasoil, ndax la dañuy rus, ndax dem bi ñuy dem si moom. Mbaye Sène mi ngi jàppale jigéen ñi, Mbaye Sène mi ngi jàppale jeunesse bi si côté yëpp.
Di nga wadd.
Kon ñun fas yéene tuñu.
Yow beneen Mbaye Sène, waxal Mbaye Sène, booy Mbaye Sène, booy Mbaye Sène.
Xoolal nag, dégg nga Mbaye Sène bi muy wax.
Mbaye Sène men, ñun ñoo fas yéene tul ànd ak beneen nit boo xamante ni da ngay jóge fële ca àll ba ñëw di ñu sonal pour ñu lay jox Thiaroye, parce que Thiaroye soxla nañ fi ay inondation, sonal nañu fi, parce que instant bi soxla nañu ay pavage, soxla nañu leneen ak leneen. Kon ñun pare nañ pour ànd ak Mbaye Sène tous les côtés. En tant que Bathie Mboup photographe ak ñi may àndal ñëpp ak waa Thiaroye, ñun ñëpp jël nañ décision ànd ak Mbaye Sène. Te incha Allah dinañ ànd ak moom ba mairie ba fal ko le 23 janvier bu soobee Yàlla. Man ak samay
Booy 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 booy, yéen ci erreur de, booy yéen ci erreur de.
Non, nekkuñu si erreur.
Yaa ngeen a ket, yaa ngeen a ket fii koñ bi de, Mbaye Sène deful leen dara de.
Papa, papa, nga baal ma de.
Waaw.
Aw ma ci woon kàddu ndax kilifa gi président wax na lépp. Ñun Benn kàddu gi bu wax nii.
Waaw.
Benn kàddu googu leen am, amaatul beneen. Suñ baat, suñu loxo ca kaw, Mbaye Sène kese, amatu leen fi kàddu.
Booy, bàyyi Mbaye Sène dina leen liggéey.
Mbaye Sène liggéeyuñ, dañoo xool lu baax li muy def fii si réew mi, fii si Thiaroye, te nekkagul maire, te gëm nañu le 23 janvier, incha Allah, buñ ko falee, ah, lu ñu metti woon si Thiaroye tey dañ ko defar.
Dreas Beats. Dreas Beats.